Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaarewaat, di leen joxaat seen wàccuwaay. Di wax mu ne monsieur le ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine, fii nga ko jàpp fi la muy làmb ji. Ñi doon wax naan mënta jeex 19 heures, tey jii war na rus. Il est de 19 heures 21, ba mu jeexee ak léegi war naa jegelu toll ci une heure de temps. Kon bul wanewaat genn arrière, bul wanewaat genn ñàkk fayda ban jéem a doxaat ci sa kaw. Fii nga ko téye fi la. Fulla mooy jaay daqaar baama ñam jeexal ko. Tey jii nii làmb ji ni mu jeexe nii, ku nekk dina mën a ñibbi te du am agression. Waaye ku ne xam na ne li fi daan am ci yeneen làmb yi ay caaxaan gënu koo rëy. Dem ba 23 heures, dem ba 23 heures nga continuer di bëre. Ñu ne làmb ji naam heure bu mu jeex, ay nit taxaw ne làmb ji mënta jeex heure sàngam. Bi police téye li mu moom, bi police téye li mu moom. Tey jii kan ak kan ñoo doon bëre? Ada Fass ak Lac de Guiers. Gars yi nee nañ Ada Fass mooy borom Ndakaaru. Ñëw nañ, bëre nañ, 18 heures nangam làmb ji jeex na. Kon ministre de l'Intérieur, ñi ngi lay wax ne fi nga teg sa tànk foofu la, fi nga teg sa tànk foofu la de. Bul wanewaat genn arrière nag ak genn yuqat, parce que njëkkoon ngaa jël sa ay responsabilité, ñu di ko respecté ba yàgg ñu bàyyi ko. Te Sénégal nag tàmm nañ loolu, mën nañoo jël ay mesures lool. Suñ jëlee mesures yi ba pare, ñu tàmbali ko appliquer benn, ñaar, ñetteel ba ñu bàyyi. Bii moom fi nga ko teg na gën a dëgër, na gën a taxaw, parce que lii ñëpp kontaan nañ ci, ñëpp kontaan nañ ci. Pikine ak li ko wër, bu làmb masaan am, li ko tàmbalee 10 heures ci suba ba minuit, kenn du mën a doxi say soxla. Tey jii nii ku nekk ngi génn di doxi ay soxlaam. Làmb ji heure bii muy jeex nañ continuer muy jeex loolu, parce que réew mi ñoom dañ koo bokk ak seeni nit, bokk ak seeni nawle. Kon ministre de l'Intérieur, fii nga jam sa tànk bi, ñu ngi lay wax ne la fii la, riij ko fi. Ndax Sénégal daa war a dox ci jub, daa war a dox ci jubal, daa war a dox ci jubbanti. Mais Sénégal waruñoo nangu ay yenn ci ay nit ñu teg leen ay règlement, ñu ne duñ ko tegoo ba ay jëyee di am. Kon ñu ngi wax ministre de l'Intérieur ne ko fii nga teg sa tànk foofu la. Làmb ji nay jeex 18 heures, lu ci topp na làmb ji jeex, wala 19 heures. Ndax làmbi tey jii moom wane ne làmb moom heure buñ bëggee mu jeex war naa mën a jeex. Fulla nag mooy jaay daqaar baa ma ñam jeexal ko. Bu leen bàyyiwaat mukk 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 ñu yokkaat heure bi. Li ma la wax léegi nag mooy baaxub Sénégal. Première décision mën nañ ko appliquer, mën nañ ko appliquer waat deuxième décision, mën nañ ko appliquer waat troisième décision, mais mën nañ demaat ba ca quatrième làmb ba ñu guddee laat ko. Kon jëlal sa ay responsabilité. Fii nga ko jam fi la. Réew mi faaw mu dox ci ak dëgg, faaw mu dox ci jub, faaw mu dox ci jubal, faaw mu dox ci jubbanti. Yéen a yor sécurité. Su ngeen nee yéen du ngeen def sécurité, du ngeen indi police ci làmb ji, làmb du mën a am. Te yéen boobu rek ngeen téye. Bi ngeen ko téye, ñoom yëg nañ ko, waxtaan ngeen ak ñoom, gis nga ni ñu ko appliqué mu jaar yoon. Kon war na mën naa ne kon ministre de l'Intérieur, félicitation, fi nga teg sa tànk foofu la.